Mu am solo loolu misaan, waaye tamit aussi supporters yi tey ni nu génnee wane seen bopp, lii day dolli loo xamante ni ci joueurs yi dina leen wan ni sénégalais yi yéen a leen teewal fële ca Maroc. Waaye tamit aussi ñoom ñi ngi fii toog avec patience di leen déglu, waaye tamit aussi di leen xaar, waaye di xaar ci yéen nouvelle bu am solo. Mooy leen ñaaxaat nañ leen, delloo nañ leen li nga xamante ni mooy drapeau Sénégal ngir ngeen dem yóbbul leen ci yeneen réew, teewal leen seen réew. Loolu am na solo, muy message bu am solo bu tey supporters yi def fii ci Léopold Senghor ngir wan ko joueurs sénégalais yi nii ñu ngi leen di xaar, waaye tamit aussi dañ leen yónni yàkkamti leen, waaye tamit aussi wane seen cofeel ak seen bëgg ci ñoom. Lii rek di message bu fort boo xamante ne baax na ci ñoom.
Waaw, ñu may gars yi parce que waa ji day lim joueurs yi.
Ok, waaw.
Donc bu limee joueurs yi, gars yi tàccu, ñu may leen ñu déglu ovation publique bi.
Antoine Mendy.
Antoine Mendy.
Antoine Mendy, waaw. Ablaye Seck.
Mamadou Lamine Camara, way RS Berkane.
Mamadou Lamine Camara.
Lamine Camara aussi.
Lamine Camara aussi, voilà. Lamine Camara aussi. Habib Diarra. Pape Gueye, ah.
Pape Gueye, voilà.
Pape Gueye. Le milieu terrain.
Pathé Ciss,
Le milieu terrain aussi, toujours le milieu terrain. Nicolas Jackson.
Nicolas Jackson.
Nicolas Jackson.
Iliman Ndiaye.
Iliman Ndiaye. Serif Diao.
Hey.
Chérif Diao, l'attaquant. Habib Diallo, aussi Attaquant.
Habib Diallo. Oui.
Ibrahima Mbaye, toujours l'attaquant. Cheikh Sabali, Sabali, le défenseur. Pape Matar Sarr aussi, ndeysaan Pape Matar Sarr bokk ci ñi nga xamante ni ñooy milieu terrain yi. Idrissa Gana Gueye toujours mi ngi noonu.
Xam naa Sadio Mané lay mujjee woo.
Le milieu terrain. Antoine Mendy, ndeysaan.
Waaw, kooku it
Edouard Mendy, ah.
Koulibaly, waaw. Sadio Mané.
Waaw, mi ngi noonu Sadio Mané.
Voilà, c'est le chouchou. El Hadj Diouf mu ngi laaj micro bi. El Hadj Diouf moo laaj micro bi. Sadio Mané, El Hadj Diouf moo nekk di xumbal nag léegi laaj
Mi ngi noonu, waaw.
Diouf. Ah oui, El Hadj Diouf, mais jaadu na, jaadu na. Wane na boppam. Gis nga El Hadj Diouf ak boy El Hadj Diouf ak boy yi dafa am benn complicité bu nekk seen diggante.
Mi ngi noonu di takki rek ki nga xam ne mooy Koulibaly.
Donc il joue un rôle important ci équipe bi.
Loolu dafa am solo, loolu dafa am solo.
Donc Sa complicité avec boy, damay fàttali seen complicité ñoom seen jamono ak Jules François Bocandé en 2002.
Bien sûr.
Donc il joue un rôle important quoi ci équipe bi.
Ak ki nga xamante ne mooy Amara Traoré, seen Jules François Bocandé, Amara Traoré, ñoom ñëpp ñu ngi woon derrière li nga xamante ne mooy génération bi nga xamante ne ñoo fa mujj aussi complice tamit, complicité am seen biir.
Standing ovation.
Et maintenant, les gars, nous allons présenter l'infatigable, le meilleur doomu Sénégal, ki bëgg Sénégal, ki Sénégal yi bëgg, ki nga xamante ne amuñu fayam. Il a réussi quelque chose d'extraordinaire. Il est là parmi nous ce soir. Je vous nomme l'infatigable, le coach Pape
Pape Thiaw, waaw, moom itamit waruñu ko fàtte, muy le coach Pape Thiaw.
Le coach.
Pape Thiaw.
Ndeysaan, Pape Thiaw le coach.
Voilà, allez, tout le
Di wax rek Mbissane ni Sénégal mi ngi au cœur ci CAN bi. Donc am na ñu nekk fii may wax yow ca diwaanu Maroc, teewal fa Sénégal, muy ki nga xamante ne mooy Pa Ibrahima ak ki nga xamante ne mooy Dieye. Lépp rek loo xamante ne dina taxaw foofu ca diwaanu Maroc, dina ko nekk en direct sur Sénégal 7. Mi ngi noonu Mbissane, am na solo loolu. Lépp loo xam ne actualité la ci CAN bi, dinañ ci ànd ak Sénégal 7. Ici fii ci Dakar tamit aussi, fan zone yi nga xamante ne am na ci gox yu wute, Sénégal 7 dina ci ànd ak yéen. Fépp fu fan zone am, dinañ dem ak sunu ndaw ànd fa wan leen la nga xamante ni moo fa xew ci match yi, muy li nga xamante ni mooy premier mi-temps ba deuxième mi-temps, lépp rek lu ci am ak Mbissane.
Ak nga waxee noonu la, am nañ déjà une équipe sur place te commencé nañu sax liggéey en direction de la Coupe d'Afrique des Nations, muy Pape Ibrahima Ndiaye ak Dieye Massamba. Pape Ibrahima Ndiaye aussi ñu koy ñaanal buy ñëw. Ah, Dieye sax mën nañu comprendre, mais Pape Ibrahima Ndiaye buy ñëw aussi mu takk fa jabar.
Waaw, bien sûr.
Waaw, Pape Ibrahima Ndiaye daa war a takk jabar.
Pa Ibrahima de, xam naa ne Dieye takk fa jabar laa gën a nangu.
Waaw.
Que Pa Ibrahima mu takk fa jabar.
Parce que Pa Ibrahima Ndiaye aussi, comme mënul am jabar Sénégal. Wax nañu bay bëgg a dee.
Pa Ibrahima maa ko laaj ni ko ndax yaa ngi waajal, mënuma nekkagul sax sama xel. Xam nga ni kooku kon ku jabar nekkagul ci xelam bu ko xalaat. Mais Dieye Massamba moom, Dieye Massamba, xam nga Dieye nag gawlo la. Dieye ñoom dañu am fit nag, ñoom dañuy am fit.
Non, booy boobu moom lenn rek laa koy wax, mooy na réglé, mooy na réglé. Booy boobu man loolu rek laa koy wax.
Dieye moom Mbissane, bu ma nee indaale na jabar du ma ko weddi Dieye.
Est-ce que du indaale sax moom? Xam nga moom dafa doy waar, moom daa doy waar.
Yow xam nga leen, yow xam nga leen.
Mais Pape Ibrahima moom xam naa ñu ngi koy ñaanal mu takk fa jabar.
Pape Ibrahima kay.
soxna Fa marocaine, parce que marocaine yi aussi rafet nañ.
Waaw.
Parce que comme mënul am jabar Sénégal, mu am ko Maroc.
Maroc de Maroc de jaar naa fa 2000, jaar naa fa 2012. Waaye oh, Maroc du faw kay.
Ah bon?
Misaal Maroc lu rafet rek la moo fa ne.
Ah non, dafa rafet parce que naar yi tamit dañoo bëgg lu baax.
Waaw, mi ngi noonu.
Dañoo bëgg lu baax parce que loolu aussi da cee am solo, maanaam les subsahariens tamit loolu la ñu war a jàng ci naar yi, maanaam ñoom dañoo bëgg lu rafet ak yi demee noonu. Entretien, maanaam xoolal suñu pelouse bi nu mu mel, xoolal pelouse stade Léopold Senghor bi nu mu mel, te lii yàggul. Xool nu mu changé.
Waaw, dafa changé, waaw.
Entretien mooy suñu problème.
Mooy lépp.
Entretien mooy suñu problème, di taaral, di entretenir, loolu da cee am solo te naar yi foofu lañ ñu dominer quoi. Donc
Dafa mel ne Lions ñi ngi nii di def tour stade bi.
Waaw, tour d'honneur.
Xam naa ngir saafonte ak les supporters, am na ci solo Mbissane.
Waaw, li mooy tàggatoo.
Mooy tàggatoo, waaw, bien sûr.
Waaw, ñu leen di ñaanal aussi bu ñuy ñëw ñu indaale mbir mi rek. Waaw, li ñëpp di xëccoo ñu indaale ko, waaw. Mais waa Guédiawaye mention spéciale, ah, waa Guédiawaye mention spéciale.
Bien sûr, waaw.
Sont les supporters du Guédiawaye football Mooy yëngal.
Waa Guédiawaye am na. Waa Guédiawaye.
Yes, sir. Sadio Mané. Et Sénégal. Allez, tout le monde, tout le monde. Allez, tout le monde, tout le monde. Yes, sir. Yes, sir. Yeah. Yes, sir. Hey, hey. Yes, sir. Asabali.